Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Thierno Alassane Sall, plus malhonnête que lui n'existe pas dans ce pays. Taas tur wuyu na boromam quoi. Sa diminutif tur bi dafa wuyu sa borom, parce que taas dafa tuuti te ndékki rek lañ ciy def, te ndékki ñu ngi koy tuddee petit déjeuner. Kon yow ku tuuti nga. Naal defal promotion rek, parce que amoo promotion. Siiwoo, tu n'es pas populaire. Àdduna mënta yàgg ba nga jiite réew mi, te loolu moom leer na ma nañ, parce que mënoo dajale lu mat 100 nit. Mais sa malhonnêteté ak sa aigri gi nga nekkee, il faut que mu dëñ quoi. Tu es aigri, Thierno Alassane Sall, da nga soxor. Yow li ngay xeex kenn xamul sax lan la. Yow da nga amoon ak Macky Sall problème ci affaire signature contrat pour exploitation gaz bi. Macky Sall ne waa Total la koy jox, yow nga gis beneen société boo xam ne jox leen ko moo ëpp rentabilité pour le Sénégal. Nga ne da ngaa démissionné, Macky Sall ne daf laa dàq. Mais yéen ñaar yéen xam, parce que qui se ressemble s'assemble, yéen a yem. Man yéen ñaar laa yemale. Ah, dañ la gis nga ne da ngay def benn recours, déposer ko au niveau du Conseil constitutionnel pour ñu invalider la candidature de Karim Wade. Ba tey yow ak Karim Wade yëpp dama leen di dugal ci benn saako. Ah, yéen ñëpp a yem, parce que waa PDS fii la ñu bootu ci gannaaw Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan bi nga xam ne Ousmane Sonko moo tax mi am li mu am, moo fa ëpp aura, moo fa gën a populaire, ba tax ñu defoon ko tête de liste. Macky Sall fexe ba liste ba jàllul ci législatif yi, xeex ko. Moom ngeen defal intercoalition ba am ay député, daal di jàmp dem di jàppale Macky Sall. Kon yéen ak Macky Sall, vous êtes pareil. Mais man su ma gisee loo xam ne jaaduwul, ma war kaa wax, dama koy wax. Taas nee na code électoral bi dafa wax ne pour nga nekk candidat, tu dois être exclusivement de nationalité sénégalaise. Loolu dëgg la, lu wér la, te loolu tamit moo jaadu sax, parce que mënoo am nationalité beneen dëkk ba pare ñëw di jiitewaat beneen dëkk. Kon yow da ngay nekk président ba pare am président. Waaye man li ma jaaxal, yow da ngaa gis ay injustice ci dëkk bi, te yow nga ne opposant nga, ñu koy teg sa moroomu opposant Ousmane Sonko bi nga xam ne da nga fiir ci moom, am benn jalousie bu graaw ci moom, aigri depuis l'affaire Adji Sarr, nga xam ne ay fen la, ñu def acharnement judiciaire ci kawam. Macky Sall dem recruter ay magistrats, des nervis judiciaires comme Maham Diallo, Abdou Karim Diop, Hamadi Diouf ak Ibrahima Bakhoum ak ñoom Issa Ndiaye ak yeneen magistrat yoo xam ne ñoom la Macky Sall recruter uniquement contre le président Ousmane Sonko. Amul courage pour xeex ak moom politiquement, mais justice lay xeex ak moom. Loolu yëpp gis nañ ko fii nii ci Sénégal. Ousmane Sonko mu jàpp, tëj ko, séquestré ko ci prison yi ci ay fen, mook ay nitam, di leen jiiñ ay terroriste ak ay force spéciale ak ay rebelle, te yow mu wóor na la loolu ay fen la, parce que Ousmane Sonko la mook ay nitam, dénoncé woo ko. Yow nga ne da nga am ak Macky Sall problème par principe, nga ne da nga am ak Macky Sall problème parce que patriote nga. Waaw, soo gisee nag sa mbokku sénégalais boo xam ne sa nawle la, ngeen bokk nekk ci géewu politique bi, Macky Sall di ko teg injustice bu métti, di barricade këram, di toj ay vitre otoom, boole kaag waa GIGN ak waa BIP, ñu koy agressé ci mbedd mi, ay forces de l'ordre, des corps d'élite yuy agressé un opposant, c'est de la lâcheté. Macky Sall def na ko te mosoo ko dénoncé. Escalade nañ këram, dugg biir këram, dajji buntu këram, jàpp ko, yóbbu ko ne dafa sàcc portable. C'est de la lâcheté encore, te mosoo ko dénoncé. Li Ousmane Sonko dund ci injustice bi muy def nemmeeku tour, ñu koy booleeg ay gendarme. Cependant si jamono jooju waa kër Macky Sall ñu ngi def seen manifestation, di def lu leen neex te kenn aayewu leen. Ousmane Sonko bëgg fee def ay conférence de presse, moog waa Yewwi Askan Wi, ñu aaye ko. Cérémonie d'investiture, ñu aaye ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Macky Sall mu ngi koy teg Ousmane Sonko. Léegi nag récemment Ousmane Sonko nekk sénégalais, am droit nekk candidat. DGE bu ñuy joxe fiche de parrainage, waruñoo xool kuñ ko war a jox ak kuñ ko war a jox, ndax ñoom du ñoo habilité pour xool ku war a nekk candidat ak ku ko war a nekk. Dañ leen wax joxe leen ay fiche, ñu jox ñëpp ba jox koo xam ne dof la, mooy waajo tudd Thierno Cissé, ñu naan dafa am problème mu bopp. Kooku jox nañ ko te joxuñ Ousmane Sonko. Jox nañ ba jox ay marchands ambulants te joxuñ Ousmane Sonko. Jox nañ ba jox Queen Biz artiste te joxuñ Ousmane Sonko. Mais ñooñu ak Ousmane Sonko, kan moo ëpp notoriété ci Sénégal? Kan moo gën a influent ci Sénégal? Xam nga loolu dénoncé woo ko. Ñu dem Ziguinchor, juge Sabassy Faye décidé wax ne Ousmane Sonko nañ ko delloowaat ci liste électorale parce que nuñ ko ci génnee jaaduwul, parce que waa DGE loolu lañ layee woon te amuñ ci droit, ne ñoom duñ jox Ousmane Sonko fiche de parrainage parce que nekkul ci liste bi. Xam nga loolu benn complot la entre Ismaïla Madior Fall ak Antoine Diome, te Macky Sall moom moo nekk à la tête du complot, parce que moom comploteur la moom. Léegi décision justice boobu noonu, Macky Sall bañ ko respecté ak ñi mu àndal, Thiendella ak waa ministère de l'Intérieur. Jamono jooju Antoine Diome moo fa nekk, ba ni Sidiki Kaba ñëwee masaw ko dénoncé, Thierno Alassane Sall. Même avant la décision du juge Sabassy Faye sax, waroon nga dénoncé ne du DGE ñoom ñooy wax ku war a nekk candidat ak ku ko war a nekk. Ku ñëw di laaj fiche, dañ la war a jox ba àgg Conseil constitutionnel, ñoom ñooy xool ki war a nekk candidat ak ku ko war a nekk. Kenn mësula dégg nga dénoncé ko. Beneen jugement amaat gannaaw bi ñu jógee Cour suprême. Cour suprême cassé décision wu juge Sabassy bi ba pare yóbbuwaat ko tribunal grande instance bu Dakar, fekk fa juge John, mu defaat beneen décision boo xam ne sax moo gën a leer bu Sabassy Faye, ba pare motiver ko. Malgré tout ça, Ayib Daffé delluwaat DGE, dem CDC. DGE ca ndeela na du ko jox fiche malgré les deux décisions de justice. Ba pare Issa Sall bi nekk CDC tamit bañ ne du jox Ayib Daffé attestation de dépôt ginnaaw bi mu déposé caution yam 30 millions, bañ jox ko quittance am. Mais loolu yëpp yaa ngi fi te yow dénoncé woo ci dara. Bi Sénat defee injonction wax waa DGE ne nañu jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am, Macky Sall na la def? Dafa tas Sénat bi illégalement, jalgati yoon, tegu ko ci yoon, décret bu illégal. Waxoo ci ba léegi parce que c'est Ousmane Sonko. Waa léegi yow su fekkee da ngay dénoncer rek, nga ne dëgg lépp loo xam ne jaaduwul ci dëkk bi da nga koy wax, mais loolu da nga ko war a wax. Mais yow kenn du la dégg sax nga attaqué Macky Sall mi nga wax ne dangaa jotee ak moom, te yow nee nga opposant nga. Yow booy attaqué sax Ousmane Sonko ngay attaqué ak ñi ànd ak moom. Ñëpp xam nañ ne dangaa soxoree Ousmane Sonko ba mu feeñ ci sa kanam. Kon boo demee bay lijjanti Karim Wade ndax renoncé wu na ci nationalité française am wala renoncé wu ci, gis nga yeneen yoo xam ne yaa ngi ko waroon a wax te wax ko ci. Naa fekk nga te doo nit ku baax. Karim Wade nag su fekkee ne dafa am nationalité française ba léegi renoncé wu ci, loolu Conseil constitutionnel am nañ ay moyens yu ñu ko xoolee ba xam ndax Karim Wade il a renoncé de sa nationalité française wala déet. Beneen bi mooy lu tax nga ciblé Karim Wade moom kenn rek, mais Amadou Ba mi am na ñuy wax ne dafa am nationalité française, lu tax waxoo ko? Waxal, waxal, wax lijjantil nationalité française bu Amadou Ba ak yeneen candidat yoo xam ne tey jàll nañ parrainage, nga lijjanti ndax ñoom double nationalité lañ am wala déet. Comme dem nga ba ci site bi nga xam ne mooy site français bi xool ndax diw français la wala du français, mais gëstul tamit yeneen candidat yi nga xool ndax ñoom am nañ double nationalité wala déet, parce que am na ñoo xam ne am nañ nationalité américaine, Sénégal ay sénégalais lañ, am sénégalais yoo xam ne am nañ nationalité française ak nationalité sax gambienne. Double nationalité rek la ñu wax de, tu dois être exclusivement de nationalité sénégalaise. Am na sénégalais yu am nationalité mauritanienne. Kon nag da ngaa war a yemale te nga bàyyi sa naa fekk gi.